Ngeen ci seen émission Feemu Fii ak Feneen, yéen a ngi ak Sala. Tey nag couscous royal laa leen indil. Boo bëggee defar couscous royal, di nga soxla couscous. Couscous moyen bi laa jël, mi ngi nii. Ma di ci soxla, man 500 grammes laa jël, mais kenn ku nekk di nga xam ñaata nga soxla nga jël ko. Voilà, di nga soxla yàpp xar, di nga soxla ay pilon de poulet, nga soxla poulet, mais man pilon yi laa jël, ku mu neex tam nga jël li nga am. Di nga soxla ay merguez. Merguez yi merguez de bœuf la. Lii ñaari soble la, pour gagner du temps dama ko dagg ba pare. Lii ñaari doomu tomate la, tomate fraîche, mais dama ko mondé ba pare soo ko daggati. C'est-à-dire da ngay tàngal ndox ba mu tàng rek, nga jël tomate yi, dagg bakkan bi. Mu jox leen exemple, dindi lii, daal di def nii benn trait, daal di koy plonger ci ndox bu baax bi, même pas une minute nga génne ko, plonger ko ci ndox bu sedd. Boo ko plongé ci ndox bu sedd rek, boo laalee rek der bi dalay topp. Di nga soxla tamit ay pois chiches. Man ay pois chiches yu wow laa jël, trempé ko depuis du ci guddi gi ba ci suba si. Ku amul yu wow yi tamit pour tremper ko, mun nga jël pois chiches en boîte yi, du ko yàq, mais man j'ai préféré jël yu wow yi, kii ko trempé ko, moom mooy ëpp tenue. Voilà, mais bu fekkee yu wow yi nga jël, dañ ko ci xaw a teel a def. Par contre boo jëlee boîte bi, il faudra que nga def ko ci un peu vers la fin, sinon dafay tas. Léegi ñëw nañ nag ci cuisson bi. Def suñu huile d'olive pour saisir yàpp bi dans un premier temps. Léegi dañ ciy teel a def yàpp bi pour éviter diwlin bi tàng trop, parce que buñ ko ci defee nii, bàyyi ko mu saisir ko, bañ a bàyyi def sama soble. Daal def sama tomate. Ñu daal di ci yokk suñu kii concentré de tomate, maanaam tomate loqati. Pour éviter mu dar damay ñulu ko, mais man bu may def ndox bu tàng laa utiliser tey. Gis nga, boo defee rek dafay bax automatiquement, parce que ndox bi dafa tàng ba pare ma soog ko ci def. En tout cas man noonu laa koy defee. Su fekkee ni que ni surtout que ni yàpp laay togg, il vaut mieux, parce que boo ko ñulugee ak ndox bu tàngul, maanaam ndox bu sedd, ñëw fekk ci yàpp bi mu tàng ni muy choc de température boobu dafay gën a dëgëral ndawal bi, dafay dëgëral ndawal bi. Donc il vaut mieux boo leen di togg ndawal ngeen koy ñulugee ndox bu tàng. May ñëw sotti sama épices. Dama ci ñëw def sama ay pois chiches. Comme que pois chiches yi yu wow la, ma xooj ko Dama ko siy teel a def parce que su ma ko si teelul def du ñor. Jël sama bouquet, dugal ko si nii, voilà, plongé ko, bàyyi ko moom tam. Dama koy bàyyi mu génne xetam yépp. Après dama koy seppi, def carotte yi. Ñoom tam dañoo naqare ñor na. Léegi pomme de terre yeeg yeneen yi, comme que yomb nañu ñor, dañuy xaar ba ci kanam tuuti, ñoom ñu soog a dugg. Lii moom man la concerné, di laaj bi la ak poivron, persil chinois yooyu noonu. Bii moom ñi mën la concerné. Voilà, ñun Sénégal dañoo bëgg nokkos. Gis ngeen ko nii, mi ngi mijoté ndànk ndànk. Xam naa sûrement carottes yi ñu ngi commencé di, voilà, ñu ngi ñor. Léegi carottes yi ñor bi mu ñor nii baax na nii pour man. Bon, du coup dama koy seppi parce que bëgguma mu tas, bëgguma non plus mu ñor ñor bu ëpp. Voilà, gis nga ko nii. Léegi nag, donc du coup yàpp bi tam nuru na ma luy commencé di ñor. Voilà, dañuy daal di rajouter suñu ay yeneen légumes. Dañuy def suñu ay courgettes, pomme de terre yi. Pomme de terre, j'ai préféré bàyyi ko entier, bañ ko dagg, parce que bëgguma mu épaissir sauce bi, parce que sauce bi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, warul dang, dafa war a xaw a liquide tuuti. Léegi piment vert bi ma defoon sànq, voilà, piment vert bi ma defoon sànq dama koy wàññi parce que j'ai vu que ni dafa ñam naa ko, mais dafa xaw a saf te bëgguma mu yàq sauce bi saf-saf bu ëpp. Donc du coup lu yem rek laa siy def. Après dinaa ñam, su aajoo ma dolli, ma dolli, parce que bëgguma yàq sauce bi quand même. Voilà, mi ngi noonu. Léegi nag gis nga nii laa koy bàyyiwaatee, comme ça légumes yi tamit ñoom jël seen wàll, mën a ñor. Ayca, gis ngeen ko nii, boobu ba tey tam mi ngi mijoter ndànk ndànk. Voilà, je pense que suñu ay courgettes ñor na. Waaw, ñor na. Courgettes yi, il faut que ñu génne ko parce que dama ci bëgg tenue. Léegi ñu xool ndawal bi ndax ñor na, parce que ndawal bu fondant laa ci bëgg. Voilà, gis nga ndawal bi moom jot na des tuuti, bien que ñor na nag, ñor na. Waaw, ñor na. Waaw, ñor na. Ñu vérifier cuisson pomme de terre bi. Waaw, moom tam ñor na déjà, mi ngi commencé di, gis nga nii, di kii. Donc suñ ko dindiwul ci seey la jëm, te su seeyee, comme ni ma leen ko waxee, dafay rendre suñu sauce, day tax mu dang. Voilà, te bëgguma mu dang. Gi man je préfère tamit jël kii ginaar yi, tëmbal leen tuuti ci kii bi, ñu jël saveur yi. Gis nga ko nii, sama sauce bariwul dëwlin, mais ku mu neex tamit mun nga jël dëwlin bi, xam naa ci merguez bi la génnee, def ko ci. Mais comme que je veux pas beaucoup de gras ci lii nii, man nii laa koy bàyyi, mais su doon keneen ko xam bëgg nga gras, mun nga ko ci def.
Voilà, léegi suñu couscous pare na, gis ngeen ko nii. Sauce bi pare na, gis ngeen ko nii, dal na ba génnee dëwlinam, daal di pare. Léegi dañ koy daal teg de côté nii, daal di indi suñu plat pour dressage bi.
Fii ak feneen. It's time to cook something.
Voilà.
It's time to make something.
Léegi nag suñu couscous royal pare na, defar nañ ko nii.
Le temps de cuisiner, le temps de se mettre en fourneau.
Léegi nag yéen a ci def. Allez nag, allez à vos fourneaux.